Ñoom ñoo fëgg seen dënn da wax ne ñu ngi toll ci màqamam sàngam. Ñu indi nag xam sa ga teg ca pegg xasa xeer ga. Masque ci suuf muy kasra, ñu def ñaari masque xet ci ron xasa xeer ga ñu. Waaw, noonu rek buñ sonn dañuy mel ko sonn fekk sonn. Yàlla ci boppam noo ko gën a jege gën ko ragal. Moo tax lu nit wax fa ngay wax waaye boo ko jegee gën ko ragal. Nga dem ba xam sa dëgg nekkatu fa, xasa xeer ga delluwaat moom kenn fu mu newoon.
Sëñ Mansour, ma ne ko suuy.
Nga mos ko, nga maas ko.
Suuy Basiru.
Boo ko maasee sukkoon.
Sëñ Basiru.
Waaw.
Suuy laa wax, suuy.
Alhamdulilah.
Suuy bam. Seen loxo ca kaw la.
Soo màggatee.
Yaay sa baay daal.
Waaw, soo ko defee. Donc xasa xeer bi nga mas ko sukkoon.
Waay waay, kontaan nañ waay.
Waaw, nga sonn. Waaw, nga nekk ci lisaanu xaal. Soo ko waxee ñu ne rek waaw, sa dënn bi rek mooy yëngu. Loolu nga nekkee. Ku sukkaat ci loolu nekk, ku sonn ci loolu nekk, ku jege sa borom loolu ngay wax. Seydina Muhammad mu nga xam ne moom rek moo jàkkale boromam. Yonent bi Yàlla Muhammad moom kenn kese la Yàlla wax ne lépp lu Yàlla jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa wut ndaw lu ko jaarale foofu noonu mu indi ñu ko. Mu ñëw ci Muhammad, Muhammad jox ñu ko ba ma julli. Julli dafa jàkkale moom comme xaafa xoo seen aw àdduna lu ba ma jàkkale boromam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg nuyu borom bi. Lan la ko war a nuyoo moom xamut ko. Moo bëgg simmi ay dàllam, Yàlla ko bul simmi sa dàll yi. Mu ne ko dama bañ bi ko waxoon Moussa nga wax ma ko. Mu ne ko Moussa ak dàllam ya ak doj bu nekkoon ak garab ya yëpp, yow Muhammad sallallahu yaa tax mu bind ko. Ñëwal mu ñëw ba jàkkale moom. Wa uutiyat maa uutiyat walam yuuta wala yuuta min wuti yuuta. Alaaj Mahamadou Fall moo wax loolu. Mu ne muxtaaru min xiyaarin, muxtaaru min xiyaarin, muxtaaru min xiyaarin, muxtaaru min ummi. Mun ana xiyaarun, xiyaarun, xiyaarun wala afdal. Moom sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag moom la Yàlla julli ci moom muy salaatu fatihi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare wax ko ne ko dama la bëgg wax yow noo mel, yow yaa ko wax ci salaama ñu maanaam sax loo ko waxee. Moo tax boo doon jàng Jawharatul Kamal, waaw, da nga fa gis ñett allahuma muy allahu, da nga fa gis ñett nuuru muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko bëggee xam Muhammadu sax foofu nga ko xamee. Melokaan bi ak jikko yi foofu la feeñee. Mais salaatu fatihi moom Yàlla moo ko julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla lu tax mu bind ko, lu tax mu bind ko ci Muhammad? Yàlla da bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te bu moo ko bind, bind ko benn mbindeef. Moo koy jaamu ay milliards yi milliards yi at li mënta li kenn mënta xam. Ba mu ko nammee nag bind ko. Ci la bind ci julli ci moom salaatu fatihi. Fi aslil qadim ala nabi kal karim ibadatan wa taxsima wa mahabbatan li nabil karim. Alhamdulillahi fil qudusi fil xaybatil haahut al mutajri bi asmaa'i wa sifaati hadir laahut al maboodu fi awaali malakut wa jabarut wa naasut. Ba mooy julli ci moom xaaxoot nit dafa wax dara, nañ ko bàyyi Yàlla ak Muhammad ak moom kenn. Fil qudusi fi xaybatil haahut nañ ko bàyyi Yàlla moo ko moom, kenn dafa xam dara pour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laahut mu def fa ay sifaat melokaanam ya, mu dem ci péewu malakuut a jabarut mu def fa ay malaayka yu ko jaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ba àgg foofu, xam nga sànq seen maam, xam nga kuréel wuy sànq seen wuy maam ma Alaaji Njaay si péewu jabarut ngay fanaan ba dem nit su dikkee malakoot sa fajar day nit fajar googu la óolu diwaan ba heure boobu la ñuy ñëw. Waaw, bu ñuy ñëw dafa tomboog, waaw, fajar a jeex fa suba guddi gi na jeex te fajar jotagul. Si ñëwee xamul benn sañ-sañ bi mën a def lu julli fajar, julli fajar, julli suba buur tijaan mu lal ma lal wasi ba wasi. Foofu noonu moom la moom sëñ ma lu Njaay wax naa ko fekk naa la péewu sàngam, fekk naa la péewu sàngam, pays yu du ca xalam bii naasuur bi déedéet. Kon moom maa Alaaji Ibnu Njaay ba ma judd ba juddaal xarif. Waaye balaa moo xam ne xarif la, dafa doon da góor Yàlla mu delluwaat ko ci lu mu xamoon te boo juddoogut ca xaal mu arwaxa mu xàmmee ko loolu, xam ba mu juddoo ci suuf, xam lépp lu fi xew. Moo tax bu ko joxee lu koy wax dëgg yëpp dëgg la. Xam nga ma Alaaji Sëriñ ba mooy dem des wuti sëriñ, fekk ma Alaaji Xomam Ndaw ca daara ja.
2 at la ko magee, mu dem si daara joo laxasu ko fa. Ma Alaaji Omar Ndaw bu xaaxee tëfli soo maam foo ko wan nekk du wutoon kaaxal du ko du tëfli, waaye nekk leer bu mu seen mu nekkoon ci Sëñ Tuubaa ba tax mu bëggoon koo toppi, seen na leer gi jëm ci Alaaji Omar Ndaw. Soo maam moo njëkk leer ga ci Alaaji Omar Ndaw. Mu ne fekk robinet baa ngi tiim ndaal yi, soo maam mel ni mbott mu nar ne ci kaw ron ndaal yi. De bis mu robinet hubbi da toq ci ndaal yi, ndaal yi da toog ci ron loolu da toq. Soo maam da ko muutu Alaaji Omar muy tëfli Alaaji Omar Ndaw ya. Soo ma Alaaji Omar Ndaw si la jël morso taf gémmiñam gi, mooy ndaal yi seen nga taf ko ba ko fees.